Fatma Dia ngi dugg si. Fatma Dia mu ngi dugg si làmb ji.
Ba jàmm.
Fatma Dia ngi dugg si làmb ji.
Maa ngi dugg si.
Fatma Dia, ana butéel yi?
Maa ngi dugg si.
Fatma Dia, ana butéel yi?
Cheikh mën naa dugg.
Fatma Dia, ana butéel yi? Moom laay topp.
Daa dem benn yoon. Maa ngi dugg si.
Fatma Dia, ana butéel yi?
Ah, butéel yaa ngi nii.
Blanc bi lan la?
Barke yonent bi.
La ñëwal.
Jàmm rek, jàmm laa paix. Xam nga damaa bëgg jàmm.
Yaa xew si jamono.
Ah, loolu, ah, sëñ Ba taal bi, sëñ Babacar la.
Xaaral ma laalal la ban.
Maam Babacar mooy sama maam.
Mais keroog combat la kontaan nga si combat bi?
Combat bi, ku sañ ta bañ sañ ta nangu. Victoire doo ko mën a amee baax na. Te Lac de Guiers champion la. Bëre na ndax ni mu bëree pour une première fois mu décidé. Mais nag Siteu nag, attention, dafa am doole de. Dafa am doole.
Andi doole.
Waaw, dafa indi doole. Ba pare kumpa la woon. Dañ doon wax amul doole, amul doole. Mais ba mu songee ak Lac de Guiers, nga gis am na fu ko Lac de Guiers egg ci wetu saako yi, nga xam ne am na doole te jàmbaar la. Waaw, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Mën naa bëre ak yeneen ténor yi ci kaw.
Biir combat bi jàppante na.
Non, Lac de Guiers, xaaral ma lijjanti sama boy yi, xaaral ma lijjanti sama boy yi, sama boy yi.
Yow dem rek topp. Yow loo def baax na.
Xaaral ma jël sama boy yi.
Dañu topp rek. Dañu topp Fatma Dia rek.
Xarit.
Fatma Dia moom làmb ji. Ñu ngi wax ak Thiam.
Sama cadreur yi ñoo nekk.
Fatma Dia dañuy téye cadreur am.
Non, teewuñu leen de. Teewuñu leen de.
Lu xew?
Non, c'est que fii moo bari ay kii, moo bari ay nit, fii dafa bari ay nit. Léegi nag problème qui se pose, dafa mel ni daa am ñoo xam te ne dañ leen a tuddee làmb ji. Léegi xam naa ñu bañ a jaxasoo kii, ñu bañ a jaxasoo gars yi, xam naa moo tax.
Ñooñu tolloon bi ñu jàppante, lu tax jël amul?
Waa dina jël amul. Dafa làmb doo comprendre parce que Lac de Guiers, su ma juumu la 5 minutes, 2 minutes ay xaaral ma ko Père Thiam, Père Thiam. Sama ñaari cadre. Non, ñoom yor nañ carte kay, xaw ma lan moo Non, ñii waa dañ leen yor nañ carte kay.
Ah waaw, bu ñu yoree carte kay. Waaw, dañ yore carte, dañ bàyyi ba mouvement bi jeex. Ñu laaj leen bàyyi.
Xaaral, xaaral mouvement bi jeex. Père.
Sama waay da lay may. Cadreur am la.
Sama ñaari pour damaa bëgg, non, damaa bëgg mu kii rek. Damay bàyyi bañ daal ah.
Ñeneen la.
Presse la.
Ah, presse.
Waaw, dama comme nii nii.
Mais nañ dem tali accréditation.
Non, accréditation yi kii moo woo mu jox kii.
Waaw, demal ci biir.
Waa léegi xam nga lan la, xam nga nee na ma accréditation yi dafa kii, nu mu tudd, dafa jeex te man am na léegi ñoom ñaar.
Woo ko mu ñëw wax ma.
Nee na ñu wane seen carte.
Waaw, woo ko mu ñëw wax ma rek.
Xam nga sama papa.
Non, dama ne woo ko mu ñëw expliqué ma, bu ma expliqué dinaa xam lan la. Après naa ko mën def. Non, du téléphone, man xaw ma ko téléphone. Mais qui se présente ici devant moi?
Dëgg laa jaxate, xaaral.
Waaw.
Xaaral wala ma woon.
Na dem présenté wu devant moi.
Fatma Dia mooy rek.
Waaw, man ani booy yi, man dama leen a gisatu sax.
Fatma Dia am na ku lay woo fee de.
Ana ñu Mansour, Mansour, xaaral, xaaral.
Kon nañuy dagg interview bi.
Waaw, nañ dagg interview bi, xaaral. Ani promoteur Ablaye Diakhaté fu mu nekk? Waa kenn kenn moom nee na ma accréditation yi daa jeex. Doon ma dimbali sama ñaari cadreur yi génn moo dem moo gën moo koy indiwaat. Kenn ku nekk organisation rek. Ah.
Maa ngi topp Fatma Dia. Ñoo ngi topp ay spécial Fatma Dia la.
Bi ma bàyyi ma waay soose.
Ndeysaan. Topp ko laa yombul nag.
Ah. Gars yi, ah, mooy loolu, yaa ngi am jàmm.
Socé, maa ngi yor sa photo bi nga nekkee mbër, naa ko dugal incha Allah. Mais boy. Siteu daanu si Lac de Guiers di laaj Balla.
Non, xam nga Siteu instant bi dafa am pouvoir boo xamante ni tey dafa am fu mu nekk muy ay supporter am. Tey Siteu lu mu am da koo mérito, ndax quoi qu'on puisse dire nag ni mu bëree Lac de Guiers est mérito na ku ne, wax dëgg Yàlla. Te lamb le d'accord naa parce que léegi lamb espoir yi il faut que ñu bëree mag ñi, ndax ñoom Balla Gaye leen dese ci lamb bareetu. Il faut que ñu am ouverture pour gars yi mën a ñëw, ndax Lac de Guiers def na ko Boy Niang, Boy Niang instant bi mi ngi nii ci kaw. Kon lamb il faut que ñu yaatal xol yi, gars yi mën a bëre. Mais bu ñu tëjee rek, parce que léegi VIP yi bareetuñu.
Léegi ñoom génération ñoom Siteu, Sa Thiès, ñoo fi nekk tey. Il faut que ñoom Diène Kaïré dañuy ñëw dellu si, ñoom Jackson dañuy ñëw dollu si. Moo tax gis nga làmb ji dafa am nu mu bindoore, mais xaaral ma dem woo promoteur bi mu dugal ma sama booy.
Jërëjëf. Ñëpp ñëpp ay
Alaaji, ay waay, du yoon, du yoon, maa ngi woon kër Alioune Seye, yow sama papa nga, sama xarit.
Mais xanaa xamoo ne mbër yu ndaw yi ñooy doon champion.
Non, dégg nga ma, sama papa nga, sama xarit nga.
Lac de Guiers 2 fu mu jëm moom?
Lac de Guiers 2 mën naa bëree ku ne, ndax làmb daa am fu mu toll. Bu ko neexee xaar Boy Niang ak Modou Lo, làmb la.
Boy Niang, Modou Lo.
Waaw, bu ko neex, parce que boo gis dafa daan Boy Niang, Modou Lo benn yoon la ko daan par avertissement, ko ni mu daanee Siteu ñu nul. Mën naa bëre ak moom, même Gris Bordeaux sax. Fee mën naa bëre ak moom, ndax Lac de Guiers instant bi ñi bëreewul woon mën naa bëree waat ak ñoom. Moog Tapha Tine tamit revanche, parce que moom moo daan Tapha Tine, booboo gën a ñor, te ñoom ñaar tolloo na ñu xool foofu.
Xalam Lac de Guiers 2 di wax.
Non, c'est que xam Lac de Guiers, le problème qui se pose mooy dafa daanoogul rek, mais su daanu woon gars yi duñ ko xale. Ba pare Lac de Guiers dafa amul mafia. Parfois dama naan ko il est le lutteur le plus détesté dans l'arène. Peut-être nag ni muy bëree la gars yi bëggul, peut-être dafa saful xorom, loolu moom moo tax. Mais ak lu mënti xew, Lac de Guiers mbër la, day bëree. Am na loo xamante ne nag Yàlla moo koy def ci nit, te nit ki doo forcer lu nekkul si yow, te ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël, point final. Ndax kenn ku nekk boo doon may sa bopp, kon Lac de Guiers nekk na leneen, kenn ak keneen nekk na leneen. Mais Géejawaay dañoo xam ne Lac de Guiers Géejawaay la dëkk, dëkkul feneen, Géejawaay la dëkk. Gis nga làmb dafa am fu muy toll, ñëpp xam nañ ne Balla Gaye 2 moom kooku il est hors pair, il est unique, Yàlla ko may. Mais Géejawaay tamit nañ jàppale Lac de Guiers parce que mbër la. Mais mbër soo ko xalapee rek, bu amoon courage bu def dara sax du ko def, ndax détail yeeg yooyu. Mais ak lu mënti xew, moom mental fort la yor. Lac de Guiers dara fréquenté wu ci àdduna, looloo tax mu mën a nekk ak àdduna, ndax bu doon ñeneen ñi ñi ngi déstabilisé wu, ñi ngi wut beneen combat. Mais Lac de Guiers mental bu fort la nekk, mental bu fort, barki Mouhamed, mental sportif la yor. Lac de Guiers képp mënu ko fréquenté. Ba pare ñii wax naan du bëre, du bëre, Lac de Guiers du def année balance, chaque année mu bëre. Kon ñu koy tëggal nag nañu waxante dëgg, musul def année balance, ñu ngi koy tëggal, mi ngi bëre. Après ñuy ëlbatiwaat naan lambam neexu, te ñu ngi koy tëggal. Kon luñ bëgg?
Mais recours Siteu bi mu dugal.
Waaw.
Yow da nga yaakaar CNG da ko kase wala day confirmer Lac?
Non, CNG ñoom kenn dàqu leen liggéey bi, mais Lac de Guiers am na loo xamante ni daf koo mérito, wax dëgg Yàlla, parce que dafa bëri kase nag verdict wala ñu lii ko, loolu CNG la engagé. Mais Lac de Guiers ba tey mi ngi savouré victoire am. Siteu li mu am nii rek victoire la, parce que ñëpp yaakaaroon ni Lac de Guiers da koy lem, ñu gis ni mu bëree, dañ koy félicité nag bu baax a baax. Mais Lac de Guiers ak lu mën di xew bokk na ci meilleur.
Jërëjëf, ma bàyyi ko mu liggéey, sama xarit la, sama xarit la, ma bàyyi ko mu liggéey ndeysaan. Fatma Dia, loo def neex na ma, yal na la Yàlla defal.
Ay waay, amiin amiin. Waaw, promoteur bi fu mu ne?